Un, deux. Yaa ñaar moo des. Un, deux. Benn moo des. Un, deux. Ok, merci.
Grand, tur bi nan la?
Man Mamadou Bass, Mamadou Bass.
Mamadou Bass, waaw. Mamadou, tey dañoo doxantu woon fii ci corniche bi, gis aussi tamit activités yi gars yi di fi def, ñu koy rafetlu lool, macha Allah. Jeunes yu bari sax war nañ def lu mel nii. Tey dañu bëggoon xam maanaam yow sa taxawaay fii ci la biir corniche bi, maanaam mooy lan?
Waaw, bon, sama taxawaay fii, bon, si corniche bi, parce que man dama fee ñëwoon rek mission, mais bi ma ñëwee ma gis ne vraiment nit ñi am nañ ambition ci sport quoi. Te man sport bi may def, daanaka boo xoolee amul Afrique, mi ngi tudd Viper. Viper travail traditionnel la, ba pare dafa naturel quoi, comprendre nga? Travail athlète la moom, sa yaram lépp nga ciy liggéey. Bon, bi ma xoolee nag ma gis ne ñëpp benn liggéey bi la ñuy liggéey, comprendre nga? Ma ne pourquoi pas, bon, li nga xam ne maa ngi koy liggéey Géejawaay, pourquoi pas mu indi ko fii, comprendre nga? Loolu moo ma poussé ma indi ko fii. Et puis gis naa ne nit ñi bëgg nañ ko, te vraiment Sénégal léegi, bon, yeewu nañ ci affaire sport quoi. Waaw, ñu ngi jóg, mais li may conseillé rek chaque jour mooy nit ñi dañu war a sport, parce que boo xoolee léegi sur alimentation yi demetul noonu, comprendre nga? Léegi boo xoolee lu bëri, bon, ay matière gras yoo xam ne, bon, vraiment daf ñuy sonal. Et puis loolu moo ma gën a poussé, xam nga, pour gën a yokk santé doomu aadama yi, mën a liggéey ak ñoom ci loolu quoi. Ci gouvernement bi tamit ñu jàppale gars yi, parce que tamit am na espace yoo xam ne waaw dafa xaw a ndaw pour ñun, comprendre nga? Bu ñu ko mënoon étaler waat tuuti ba nga xam ne vraiment nit ñi dinañ gën a sawar, dinañ gën a am ambition pour ñëw sport quoi.
Waaw, dañu bëggoon xam maanaam ba xam lii tàggat yaram bi ngay def fii, ba xam dañ la koy fay wala fay ñu la ko.
Waaw, bon, xam nga chaque jour rek Sénégal moo li may wax. Bon, dafa am ñoo xam ne, bon, dañuy ñëw corniche, comprendre nga, bon, pour leneen quoi, pour leneen loo xam ne c'est pas à dévoiler. Man na bi ma ñëwee dama leen ne boo leen bëggee maanaam sport bi nga xam ne moom laay liggéey, da ngeen ni nangoo génnee xaalis, comprendre nga? Sous forme de participation la ñuy def, mais participation bi kenn ku nekk dafay joxe 5000. Am na ñoo xam ne comme étudiants yi ñoom, am na ñoo xam ne dañ fay, am na ñoo xam ne tamit duñ fay, parce que man sénégalais yi laa bëgg woo nañ ñëw, parce que fii corniche bi yaakaar naa ñëpp ko moom. Li fi chinois yi def, pourquoi pas ñun ñu def ko? Chinois yi defal nañu lii, mais nañ étalé waat ñun tamit, nañ dolliwaat, parce que soxla nañ pôle yi, soxla nañ pôle yi vraiment. Biceps yi chaque jour damay wax ba sonn, biceps yi am na yoo xam ne normal, am na yoo xam ne normal te mën na gaañ gaay. Pourquoi pas ñoom mairie bi ñu ñëw fi laaj ñu nan ngeen war a def, ah ñu lan ngeen soxla fii, ñu wax leen ne manqué nañ pôle yi, bëgg nañ aussi biceps yi ak squat yi mu gën a wàcc ba nga xam ne nit ki bu koy def day am proportion, parce que déjà couche bi boo koy pousse du wàcc bu baax, te loolu day ni problème coûte quoi, comprendre nga? Loolu daf lay gaañ. Vraiment ñu bëri ñu ngi fi ñëw, xamuñu nu mu demee, comprendre nga? Ñun nag ñu ngi def suñu kéem laay kattan, ay sénégalais leen comme ñoom, comme chinois yi ni ñu defee, ni ñu ñëwee fii ñu investir ñu. Ñun tamit saa bu ñu gisee kuy waaj a gaañu dinañ ñëw ne ko: "Ah sa waay, moytul, defal nii, defal nii, defal nii." Ñu am contentement aussi ci leeral, parce que vraiment yéen a ngi leeral mbir yi, te di leen ñaanal vraiment seen kii bi yokku ba doon télé yu gën a mag ci télé yi ci barke Seydina Mohamed. Loolu laa leen ñaanal quoi.
Jërëjëf.